Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki kippaangoog daara yi Serigne Moussa Ka, noo ngi leen di nuyu, di am mbégte ci dellusiwaat ci daara ji, di jaajëfal bokk yépp, rawatina waroom xam-xam yi fiy joxe bind saa yu ne ak bokk yi leen di jàppale ci lootaabe gi. Di wax ne bis bi mat naa bàyyi xel lool, ndax bis la bu rëy bu màgg. Li ko waral mooy ki ñu ciy fàttaliku mooy ku rëy ku màgg, ku bokk ak sëriñ bi ñaari wayjur, bokk ak sëriñ bi ndey ak baay. Beneen cër bi it wëlbatiku di kilifaam, di magam ci zaahir. Yaar yooyu rek doy na sëkk ci fonk bis bi ngir kookii, ndax fonk ko fonk sëriñ bi la. Sëriñ bi mbiram dalewut fii, ku ñu waajal la, mbiram lu ñu waajal la. Fa muy tànn ba di fa feeñe ak ka muy tànn bay bokk ak moom wenn wayjur, loola du lu woyof. Kon sëriñ Mamar Borom Saam cir bu rëy, wàccuwaay bu mag la am ci yoonu murit. Waaye ñu mën a jànge ci moom ci bis bi lu jafe lool ci jamono bu ne, rawatina ci jamono ji te am solo. Bari na yu ñu mën a wax ci moom, ci ni mu fonke woon jaamu Yàlla ak yam daan toggoo ci nawaafil ak Alxuraan jam daan def ak yooyu yëpp, cër yam ca am. Waaye am na wet goo xam ne kenn du ko ca fekk, mooy nangu dogalub Yàlla, nangu dogalub Yàlla, ndax ni mu def sëriñ bi. Adduna jàmbaar ju ne, nitu Yàlla ku ne day am wet gum gën a fese, donte la am na yeneen wet. Borom Darul Muxti, bu la neexee mën nga ne ndénkaane lu ñoŋ, dénk nit dara mu ñoŋal ndénkaane la ba nga dellu si, wet googu ku ca wet la. Waaye borom Saam nangu dogalub Yàlla ak woyof, bokk ak nit ndey ak baay, nga mag ko ci zaahir, nga wëlbatiku jël magel ga jaay ko, jënde ko ak taalibe. Nit li muy jaay dañuy xool qualité bi, dayo bi, gànjaru gi ak gànjar gi ak tolluwaay bi, nan la gànjaroo. Moom li muy jaay dafa yombut, dafa jafe, dafa rëy, mooy bokk ak sëriñ bi ndey ak baay, waaye nag mag ko ci zaahir. Loolu faat na, faat na. Nga jël loolu ni mu rëyee, mënoon koo ndamoo, mënoon koo gis, mënoon koo léppe, nga jël ko jaay ko, jënde ko ak taalibe. Topp sa rakk nag mooy li gën a jafe ci àdduna. Kon borom Saam, li ñëpp war a mën a jànge ci moom mooy nangu dogalub Yàlla. Xam nga kuy nangul sa rakk, sa mag du ma ta wax. Te li ëpp ci jamono jii nu toll, waxuma nangul sa rakk sax, waaye ñu baree bari ña leen mag, mag leen ci at, raw leen ci fu raw leen fuuf ci njàng, gën leen a jub, nañ leen war a nangule sax nangule wuñu leen loona. Kon jàng ak nangu, nangub dogal, ñëpp ko war a jàng tey ci bis bi ci borom Saam. Kon jàpp naa ne li mu jaay marchandise mi, qualité bi première choix la. Iraadatu ga bu nu watu ga sëriñ Falilu jaayoon jënde kook iraadatu, borom Saam mi def na ko moom itam ci sëriñ bi, boole ko mag gi dolli ci yaari cër kilifteef gi, moom yaar la jaay. Loolu nag du gan ci diine. Abbas defoon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax buñ ko masaan laaj yaag moom ku mag, danaan ah, maa ko njëkk a ñëw de, maa ko njëkk a juddu, waaye moo ma mag. Moo tax buñ ne Mooy magi sëriñ bi ci saahir, ñi nga xam ne dégguñu xamuñu naan ak ci baatin, mooy magam ci saahir ak ci baatin. Loolu ñi ñorut ñoo koy wax, waxin la rek. Sëriñ Mamar Jaaray magam ci zaahir. Loolu Abbas doon wax, moom la borom Saam doon wane foofu. Yaag moom ku mag, mu ne maa ko njëkk a ñëw waaye mooma mag. Loolu mooy kon mag ci zaahir ak mag ci baatin, maanaam mag ci at ci zaahir ak mag ci baatin. Ndax magante gi tàmbalewut fii, ca démb la, ca lësël. Loolu sax lu xóot lay doon, waaye li ci ëpp solo rek déggin wu simple la loolu. Waaye li ñu mën a gën a mën a jànge ci moom daal mooy woyof ak nangu dogal, te loolu la réew mi manqué, loolu la diina ji manqué, loolu ndaw ñi manqué. Kon bis bi tey loolu mooy bind biñ ci war a njëkk jànge. La ci toppit mooy di sàkku ci mbokk yépp ñu defal ko ay dog, ay ñaan, di ko dale ci alxuraanul karim. Lu waay man, ku man benn kaamil, yaar, yett baax na. Ku ko mënut, suratu Yaasin loo ca man ci lim, la ko dale ci benn ba ñett ba 41, loo ci def addiyal ko borom Saam. La ci topp ayatul kursi yu, loo ci man, la ko dale ci ñett ba ca 313, ba ci lim boo man nga def ko, ba ca 114 sa tolloog saari alxuraan yi. Niki noonu xasaay di Sëriñ Tuubaa yi, lu ci waay man, la ko dale ci sakuru rafion, xasida gu am solo la gu mat a jàng, lu ci waay man ñetti yoon jàngal ko borom Saam, ba ngay jël as-sindiidi, tuxfatul mutadarriin, jaalibatul maraaxib, mafatixul bisri, nuuru daarini ak yeneen xasaayid yoo man ci xasaayid sëriñ bi. Niki noonu salaatu ala nabi, lu ca waay man mu def ko addiyal ko borom Saam. Jàpp naa ne it boo ko defee ba noppi nga jël yool bi ne borom Saam lii maa ngi koy jàngal borom Saam, addiyaalal ko ko Sëriñ Tuubaa, maanaam da nga koy jàngal borom Saam, joxal ko ko Sëriñ Tuubaa addiya. Jàpp naa ne yool bu rëy lay doon te dana ko fekk fa mu nekk te dana ko yëg bu baax a baax a baax, ndax diggam ak sëriñ bi de am na ak bëgg ak fonkeel ak daal loo xam ne mënee su ko wax. Te nangu googu mu nangu lii rek doy na ci sëkk ci misaal. Kon lu ci waaye def, lu ko waaye defal, bu ko ko jëlee joxal ko ko Sëriñ Tuubaa addiya, jàpp naa ne dana ci bég, sëriñ bi dana ci bég, waaye soxna su tedd sa Maam Mariama dana ci bég. Jàpp naa ne sax kuy jàng nga boole waale ci soxna si ñaanal ko ci, dana ci am solo. Noo ngi nuyu bokk yépp, di ko sàkku ci mbooleem ñi ne ci kippaangoog daara Sëriñ Moussa Ka, ñu def ko ak fu waay mën a nekk te dégg ko te mën ko def mu def ko. Jërë ngeen jëf.